أمام ترك إلى السماء جبهة
Bokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi fii ci Daaru Salaam, daara internat Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Qadir.
كتف صدور
Waaye ñu nekk ci waajtaay ngir dugal ñi nga xam ne ñoo ñi waral ñu tànt bi, mooy ñi mokkal alxuraan toll ci ñaari xale, macha allahu taala, fii ci daara ji.
أمام ترك أمام ترك إلى السماء جبهة كتف صدور أمام ترك يمين دو يمين دو الصريخ صدرا تكبير
Xale yaa ngi noonu di ay démonstration yu am solo, macha allah. Ñu war a waajale xale yi ci ay ustyle yoo xam ne moom la xale yi war a duggee ci biir baas, macha allahu taala. Ñu ànd ko ak waa troupe Daaru Tanzil, macha allah, ci démonstration yooyu.
تكبير اعتدال تساني اعتدال تساني.
Première édition la ñu nekk, macha allahu taala. Ñoo ngi ci waajtal ngir dugal suñu jàmbaar yooyu nga xam ne ñoom ñoo tax daara ji woote tey. Ñooy ñàkk sikk yi niñ koy waxee, ndax Cheikhul Khadim moo leen ko tudde. Moo ne ndaw lu mokkal alxuraanul karim xaw ma sikkam, ku xam sikkam bu ma ko wax. Ñoom ñooy nekk ci waajtal ngir dugal leen ci baas bi, incha allahu taala. Li sàkk ci waa baas bi rek daal gi ñu fi yëg boobu ba tey mu continuer, incha allahu taala, rawatina bu xale yi di dugg si. Nañu jëpp jóg taxaw su xale yi di dugg si, ndokkeel leen waaye tatagal leen, incha allahu taala. Di ndokkeel wajur yi nga xam ne ñoo leen njaboote, macha allahu taala, ci teraanga ji leen Yàlla defal. Mooy teraanga yi doom ju mokkal alxuraanu karim. Teraanga féetewu ko kaw, ni ñu koy faral di waxee. Teraanga yi doom ju mokkal alxuraanu karim, teraanga féetewu ko kaw. Su ko defee kon ñoo ngi leen di ndokkeel ci teraanga jooju yi nga xam ne Yàlla suñu borom defal na leen ko te xañ ko ñu bëree bëree bëri, macha allahu taala. Waaye waajur yoo xam warteef ci njaboot rek la. Bari nañu yóbbu ba yàgg ñu jëli, bari nañu yóbbu seen doom ca daara ja ba yàgg ñu jëli. Waaye nag suñ mënee ne am na xale bu mokkal wala xale yu mokkal, loolu sëñ daara ba jàmbaar la, waaye waajur wa jàmbaar la, nangu naa muñ, macha allahu taala. Ndax doom dafa neex lool ci xol, macha allahu taala. Waaye nag jàng ak yemu ya ca aju, kenn ku ne xam na ne nekkul lu neex ci bakkan, macha allahu taala. Su ko defee kon ñu leen ndokkeel teraanga jooju. Xale yaa ngi noonu taxaw, macha allah.
Tey ñu sargal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Ñoo ànd ko ak waa troupe Daaru Tanzil nga xam ne ñoom mënuñoo ñàkk ci daara yi, macha allah. Nañ ma xàllal yoon wi ñu war a jaar, yoon wi nañ ko xàll bu baax a baax. Nañ ma xàllal yoon wi xale yi war a jaar.
Gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Sama diggante ak ñoom bu fi kenn dox, macha allahu taala. Ñi yor téléphone nañu filmer xale yi, ñiy photo nañ leen photo, macha allahu taala.
Tey ñu sargal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Image yi doy waar, ndeysaan. Waa ahlul quran ñooy waaj a dugg si noonu. Mbokk jullit ñi, ñii waaj a dugg si ñooy ñi nga xam ne boo ëllëgee dañ naan leen jàng leen te yéeg.
Ay waxgal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Seen kër mooy aaya ba ngeen di mujjee jàng. Yuqaalu li saahibi alquran iqra warqa wa rattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha, ma sha Allah.
Tey ñu sargal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Waaye mbokk yi, ñii waaj a dugg si ñooy ñi nga xam ne boo ëllëgee borom bi tabaaraka wa taala dana woo seeni wayjur ca kanamu nit ak jinne yépp, ci kanam borom bi tabaaraka wa taala.
Ay waxgal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Borom bi di leen teral, di leen teral, di leen teral, di leen teral, di leen teral.
Tey ñu sargal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Fa yaa ayyuha alxaari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli xaalin mubajjila hani'an mari'an walidaaka alayhima malabisu anwaarin min attaaji wal ula.
Ay waxgal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Waaye nag fama zannukum, fama zannukum, fama zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi wa safwatul mala.
Tey ñu sargal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Mbokk yi, xale yii di dugg si boo ëllëgee Yàlla dana leen woo, di leen teral, di leen teral ba ñu laaj ko teraanga ji lu ko waral.
Ay waxgal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Yàlla ne leen jàpp ngeen jàppoon seen loxo doom dem yóbbu ko ci daa ci laa teral teraanga ji.
Tey ñu sargal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Waaye nag Yàlla dana leen solal malaabisu anwaar, sundus, xudur, istabraq, yére yooyu nga xam ne yére aljanna la. Soo liggéey Yàlla dana leen ko solal, masha allahu taala, ay wajuram.
Ay waxgal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Mbokk yi, ñàkk si kii ñooy waaj a dugg si noonu. Seyxul Xadim nee na ndaw lu mokkal alxuraanu karim xawma sikkam, ku xam sikkam bu ma ko wax.
Tey ñu sargal suñu gaañi ahlul Qur'aan jara sargal.
Mbokk yi, Seyxul Xadim nee na ndaw lu mokkal alxuraanu karim xawma sikkam, ku xam sikkam bu ma ko wax.
Sigil ngeen ñu tey ci Alqur'aan, ngeen ñu ndam lu rëy, jërëjëf.
Ñàkk sikk yaa ngi noonu, waaye xale yi ñaari sañse lañ am, masha allahu taala. Xale yi ñaari sañse lañ def. Sañse gi ci dënn gi mooy alxuraanu karim, waaye sañse gi bët yi tamit, masha allahu taala.
Sigil ngeen ñu tey ci Alqur'aan, daara ji
Fii ci daara internat Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadir,
Waaye fii ci Daaru Salaam, mbokk yi, suñu jàmbaar yaa ngi noonu ñooy dugg si noonu, masha Allah.
Bég nañu tey. Moo tax ñu taxaw di fent di way.
Woy jur yi ñoo ngi leen di ndokkeel teraanga ji leen Yàlla defal.
Daara ji
Teraanga ji rëy na, masha Allah.
Ñépp bég nañu tey.
Teraanga ji rëy na, teraanga ji rëy na, masha Allah.
Moo tax ñu taxaw di fent di way.
Teraanga yi doom ju mokkal alquraanu karim, teraanga yi doom ju
daara ji
Ñépp bég nañu tey.
mokkal alquraanu karim, teraanga féetewu ko kaw, masha Allahu taala.
Moo tax ñu taxaw di fent di way.
Kon waajur yi ñoo ngi di ndokkeel teraanga jooju.
Di leen
Mbokk yi, lii daw na yaram lool.
Ay waay, di leen
safoo,
Mbokk yi, lii neex na lool.
ndamoo, yéen daal yéen a jara way.
Alxuraan ji ñu yor moom loo nekk seen dënn yi.
Di leen
Alxuraan ji ñu yor moo nekk seen dënn yi, loolu du ndaw de.
Di leen ndamoo, yéen daal yéen a jara way.
Mbokk yi, Alxuraan ji xale yi yor moom la ñu mokkal ci seen dënn yi. Ci aljanna
Di leen safoo,
Ay waay, di leen ndamoo, yéen daal yéen a jara way.
jàngal te yéeg lan lay wax, ku mënta jàng doo dem. Mbokki jullit ñi, sa kër ci àjjana escalier bu la fay yóbbu Alxuraan la.
Di leen safoo, di leen ndamoo, yéen daal yéen a jara way jara.
Sa kër ci aljanna escalier bi nga war a jaar ngir dem sa kër Alxuraan la jooy jàng.
Di leen safoo, di leen ndamoo, yéen daal yéen a jara way.
Jàngal te yéeg, sa kër mooy aaya ji ngay mujjee jàng. Ndeysaan, Sëriñ Seex, ñu ngi lay ndokkeel ci liggéey bi, masha Allah.
Ay wax, Yàlla buur moom sàmm leen, aar leen, yokku seen ndam.
Waaye nag nekk nga ci li nga xam ne moom la sa maam nekkoon. Ku fekk si Seex ci daara ji muy jàngale laxar wa kéemaan, ñu fekk ko ci daara ji muy jàngale.
Di ñaan tam Yàlla buur bi nu moom mu sàmm leen, aar leen, yokku seen ndam.
Waaye loolu rek la seen maam ya xamoon, masha Allahu taala. Waaye dëkk bii di Daaru Salaam, dëkk boobu loolu moo ko sanc.
Ay wax, Yàlla buur bi nu moom mu sàmm leen, aar leen, yokku seen ndam.
Jàngale ak yar moo sanc dëkk bii di Daaru Salaam. Kon bu ñu fiy jàngalee ko yar laagar wa du kéemaan.
Di ñaan tam Yàlla buur bi nu moom mu sàmm leen, aar leen, yokku seen ndam.
Yàlla Yàlla barkeel. Waaye suñu jàmbaar yi di xale yu ndaw, masha Allahu taala, wattu téere borom bi tabaraka wa taala, jàngoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, jàng mi leer na, set na. Yàlla Yàlla barkeel ko, wàcce barke bi say wayjur, wàcce ko ci daara ji, Yàlla boole ci wattu alquraanu karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل فأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
حسبك.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله، بارك الله فيك. Yàlla Yàlla barkeel alquran. Rajim. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
حسبك.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله، بارك الله فيك. Njàng mi neex na, dal na. Yàlla Yàlla barkeel ko te boole la ci ëllëg déwén nga bokk ci ñi wattu alquranul karim.
Macha Allah.
Yàlla fi mu jeexalee aaya bi mooy alal ak doom fitna la, waaye Yàlla na ngeen mucc ci fitna googu, Yàlla bu ngeen ci bokk. Ibda min qawlihi taala: a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Ma sha Allah, barakallahu fiik. Yàlla na Yàlla barkeel alquran ji te bu déwénee mu boole ci ñi mokkal alquran. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Hasbuk.
Masha Allah.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, Sëriñ Moussa Ndiamé, njàng mi neex na, daaj bi neex na lool, macha Allah. Yàlla Yàlla barkeel ko te xam-xam bu barkeel topp ci. Ibda min qawlihi taala ba'da a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Hasbuk Cheikh Moussa.
صدق الله العظيم.
Takbir, takbir, allahu akbar. Macha Allah, njàng mi neex na, am na solo. Yal na Yàlla barkeel alquran ci yow, te bu déwénee nga bokk ci ñi mokkal alquran. اقرأ من قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiik. Njàng mi neex na, am na solo. Xëy na temps bi moo ñu xoj rek, waaye bu ñu sonoon moom dañ lay bàyyi ba ci kanam. Kon ci dongo yi gunge kenn moo ci des, muy Sëriñ Abdul Ahad Bousso.
Jërëjëf.
Ala ba'da a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Takbir, takbir, allahu akbar. Macha Allah, njàng mi neex na, dal na. Yaakaar naa sëriñ daara fi toog moom xam nañ ci dara, ku mel ne sëriñ Xaadim Diop, sëriñ Muxtaar Silla, bu sa yoon doo bàyyi, ndax xam nañ am njàngin.
Macha Allah sëñ.
Yàlla yàlla barkeel alxuraan ji te def la nga nekk magum lislaam, mokkal alxuraan ànd ko xam-xam.
Amin ya rabbi.
Jërëjëf, ma nga dem toog sa place.
Si Yonent dal leen jàmm yéen gani daara, bisu mbég la, bisu sargal la, bisu Alquraan lañ woote daara tey, bisu mbég la, bisu sargal la, bisu Alquraan lañu woote daara. Yow mi ma jiital yóbbu si daara, mënatuma la fay, ma sant daara. Yow mi ma jiital yóbbu si daara, mënatuma la fay, ma sant daara. Sant naa Mbakke soldaari Qur'aan ñoo fonku daara cey waa daara Sëriñ Basiru Mbakke soldaari Qur'aan ñoo fonku daara ku ñu noppi ci moom dana néew lu mu juum tamiram dana woo yéen naa daara ku ñu noppi ci moom dana néew lu mu juum tamiram dana woo yéen naa daara kon waajur yi ak jullit ñi takk leen laxasaay jàpp ci daara kon waajur yi ak jullit ñi takk leen laxasaay jàpp ci daara jaajëf jaajëf sukuran merci yéen ñu fi teew yéen ngir sopp daara jaajëf jaajëf sukuran merci yéen ñu fi teew yéen ngir sopp daara jaajëf jaajëf sukuran merci yéen ñu fi teew yéen ngir sopp daara jaajëf sukuran merci yéen ñu fi teew yéen ngir sopp daara
Jaajëf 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 jaajëf
sukuran merci yéen ñu fi teew yéen ngir sopp daara
jaajëf jaajëf sukuran merci yéen ñi fi teew yéen ngir soppu daara. I'tidal tasani.
تامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وهب لي القرآن والمباح وكل ما لختته رباح. وهب لي العدات للجنات وفي الجنان وتسد منات. وسل بتسليم يا من ليسون كليتي مستنعا وسون على الذي أدخلتني في جيبه إلى الجنان ماكسا بسيبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, ñu ngi jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifa général di Mouride, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, di ci teg kilifa gi nga xamante ne nii mooy borom dëkk bi di xalifa sëñ Mamor Diarra, di sëriñ Cheikh, di mbokkum sëñ Baara Gueye mii nga xam ne dëkk bi moom sëñ Baara dafay am ñaari yoon ab cër, ndax dëkk boo juddoo dëkk fa, jànge fa, sa lépp nekk Mbàkke. Kon bu sëñ Cheikh Mbàkke mii jëlee bis bu toll nii ci alxuraan jagleel ko ko, lim def xam na ko, nekkul lum làmbatu. Ndax barki démb rek sëñ Muntaxa mi fi nekkal Seexul Xadim, bañ fa demee liggéey bi mu jotoon liggéey ci daara ji ci Mbàkke, nga xam ne mbaar ya fa nekkoon ca desoon fa, liggéey ba moo ko yeggalee moom mii. La ca tegu biñ ubbee, balaa ñu ubbi daara ja, moom jëmmam ji yóbbu na fa 100 saaku ceeb ak 100 saaku mboq ak 100 saaku dugub ak bisaab, wàccaay wépp ci koor gi moo ko fa njëkk a dugal. Kon muy doomi Mbàkke ngeen tudd ko bis bi, kon jàppe naa ne daara ji daaraam lay doon joo xamante ne nii du ko bokk ak kenn. Waxtaan nañ léegi bi ñuy ñëw, mu wax ma sëñ Cheikh mi fi mu ko teg, ndax ay waajuram ñi sant Bousso ak ñi sant Mbàkke ñëpp dañ koy jàpp. Wax na ma ko léegi, na ma nag ma santal waa Mbuso bi nekk ci dëkk bi ak képp ku fi sant Mbàkke ak dëkkandoo yi, di wax ne bis bii rëy na ci moom lool. Waaw, man mi nga xam ne xaw naa koo xam, nga xam ne am na bis fee ca njaareem ci àll ba 10 kilomètre am na fa daara alxuraan joo xamante ne nii sàkket la woon. Moom Yàlla dogal na ne musu faa dem, xamul fa daara ja nekk. Waaye ba mu gisee liggéey bi, dafa dem na man nañ ma xool ma budget bi ñaata moo ko war a liggéey. Bi ma ko waxee ca ñaari fan la ci teg mu yóbbante ma ko.
Daara ja defar na ko, defar fa courant, defar fa lépp ba dongee ña ngay jàng. Kon loolu ku koy def ci jàmbur ak ñeneen te mosu faa teg tànkam, barke alxuraan. Loolu bokk na ci jëf yi gën a ndaw ci li muy sonn ci daara. Amul benn jamono boo xamante ne nii dana toog mun taxee suba ba ngoon te waxuñu ko lu jëm ci alxuraan. Bañ nañ ko ba Bara Gaye alxuraan lañ koy wooyee. Kon bu dëkkee Mbàkke, xale yi tuuti yi ma gis fii ñuy jàng alxuraan, sama yaram dafa daw. Barki dem maa ngi wax ak benn sëñ daara, ma ne ko alxuraan mi ngi bëgg a dem. Mu ne moo tax nga wax loolu? Ma ne ko bu école demee ba tijji, xale yi gënoon neexal la ñuy sepp ci daara yi yóbbu leen ci école yi. Ca loolu bu yàggee dana fay daara yi. Waaye nag sëñ Tuubaa dane yàlla moo ko may alxuraan, xawma fu alxuraan di fay, waaye doon Tuubaa du doon Mbàkke ak Njaaréem. Kon jëmm la joo xamante ne nii yéen ñëpp war ngeen koo ñaanal mu yàgg fi, ndaxte koo xamante ne nii bu ko neexoon tey am na ñuy tuddee ay làmb, ay ñu ñuy sponsor rek def yëf, waaye kenn mësuma dégg man sëñ Bara Gaye ñu tuddee ko làmb wala stade wala leen. Ba ma ko dalee xamee léegi ëpp na fanweeri at ñuy ànd, waaye ci li ma ko xam saa su ma wooyee na ma nañ dem alxuraan ak jàkka ju ñu tijji, loolu laa ko xamee. Kon sëñ bi, sëñ Bara nee na bég na lool ndax dafa jógee ba Ndakaaru, yaa ko tax a jóg. Xëy na jataay bi xat na nga bëgg koo yolomalal, waaye ne bu sañoon day yend ak yow. Bëgg na ne lépp loo xam ne daal xewle ko ci daara ji wala nga bëgg ko, na nga ko dugal ci noppam. Fas na yéene lu mu ci war jàpp dina ko jàpp, ndax ku dem bay jàppale yeneen daara yoo xamut, rawatina dëkk bi nga xamante ni fii la juddoo, fi la màggee, fi la jàngee. Kon na ko ñëpp ñaanal li mu yéene ci alxuraan mu yeggale ko. Man mii de daara yi ma yor fii ci Touba lu lépp moo ko fa def, ca loolu dama koy sant. Njaareem barki démb wàcce na fa ay toni toni ceeb, wàcce ko Touba, loolu sama loxo la ko teg. Nga xam ne daara njaareem yi ñëpp ñu koy sant. Loolu nag laa bëgg ma ci daara Mbàkke yi, nga taxawu leen ba duñ jooy dara ci état. Yow nekkal seen président, nekkal seen lépp, seen yitte bu ko sëñ Muntaxa yëg. Fexeel ba seen yitte yëpp boo ko yëgee nga taxaw ci daara ji. Man ni ma gisee xale yi ñii, ku leen jàppale sëñ Tuubaa nga jàppale, ndaxte lii lu daw yaram xale yi yëpp tey seeni waajur sacrifié wu jox leen yàlla, loolu mooy ngëm yàlla. Waaye jël gone mu war a jàng alxuraan, waaye nag bu leen sonal sëñ bi. Li may bañ mooy ngeen commencé, xale yi commencé jàng ba sori, ngeen bëgg koo génne di ko yóbbu ci école yi. Loolu mi ngi mel ne nga jam paaka sëñ bi jàngal alxuraan, lu metti la. Te loolu dafa xew léegi. Na ngeen bàyyi xale yu jàng alxuraan lu yàgg. Ku ci am juróomi at, ñetti at, ñeenti at da nga mokkal alxuraan. Maa ngi ñaan nag ci xaasu alxuraan, xale bu fi dugg yàlla na wattu alxuraan, li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal, yàlla na leen yàlla defal sutura yéen waa Mbàkke, defal leen jàmm. Maa ngi leen di siyaare, di sàkku ñaan ci sëñ Cheikh Mbàkke mi, sëñ Bara Gaye, ñi ngi lay sant di la gërëm, di ñaan yàlla liggéey bii nga sóobu nga yeggale ko jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi doon wax ci kàddu Sëriñ Bara Gaye, nga xam ne moom lañu dara jaale bis bi. Incha allah kàddu yi rafet na. Sëriñ Ibrahima Sougou mu mel ni bi mu tàmbalee ba fi mu jeexee yépp, bi mu ne Sëriñ Bara lim ci laaw lépp alquran la. Kon loolu màndarga bu rafet la, waaye tamit macha allah tawfiq sunu borom la, ndax yàlla mi ngi may ay nit ay xéewal, waaye ñi di ko dugal ci leneen. Ku yàlla may tawfiq nga am xéewal di ko def ci sunu borom, loolu tawfiq sunu borom la. Kon incha allah mu mel ni dañuy jël kàddu gi jébbal ko Sëriñ Massamba Bousso, nga xam ne moom mooy kilifa Sëriñ Cheikh fii ci jotaay bi, doon koo xam ne kenn du ko présenté fii ci dëkk bi. Lépp lu ñu yëkkati lu jëm ci alquran, xel yépp dina dem ci Cheikh Massamba Bousso, muy taxawu doomi jullit ñi ci alquran, waaye tamit ci seen lépp loo xam ne lu ñu yittewoo la. Kon ñu jël kàddu gi daal di koy jébbal Sëriñ Massamba Bousso, incha allah moom mooy wax ci kàddu Sëriñ Cheikh ngir dalalee ko Sëriñ Bara mi nga xam ne moom la ñu jëppee bis bi incha allah. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Massamba.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Ibrahima, Kàddu yi nga xam ne ni moom nga yëkkati ko ci turu Sëriñ Bara Gaye mii, kàddu yi rafet na, matale na. Te Sëriñ Bara moom li ko Yàlla dimbalee mooy ni ko sëñ Ibrahima yëkkatele ay kàddu, bépp sëriñ daara boo xam ne nii nekk na ci barab bi mënoon na koo wuutu ci loolu. Ndax jëflante bi nga xam ne nii moom lay jëflante ak ñoom mu rafet lool. Day mel ne tamit doomu aadama war nay xool fi mu teg tànkam, te nag diggante jaam bi ak boroomam dafay am ay tànneef yoo xam ne nii Yàlla moo leen tànn wan leen yoon wi ñuy jaar. Sëriñ Bara mii dafay mel ne Yàlla defal na ko lool, ndax su fekkente ne bii dafa tànn alquran séddoo ko di ci xëy di ci gont, yaakaar naa ne tànneef googu benn tànneef mënu koo féete kaw. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa doon wax ne buñ ñëwee yowmal qiyaam, buñ taxawalee jaam yi ba ku nekk ñu àtte la ñi war a dem àjjana, dañuy wax ku nekk ne ko tàmbalil di jàng alquran, booy jàng di yéeg ci darajey àjjana ba fa nga la nga mokkal fa nga yem nga yem fa. Kon ki nga xam ne nii mooy liggéey ngir nit ñi di mokkal alxuraan, kooko lan lay mooy nekk darajaam. Ndax ku mokkal alxuraan rek dañ ko caa dimbale jàppale ko ci. Waaye ki nga xam ne nii nag mooy taxawe loolu ngir lii mën a am, kon kooko yaakaar naa ne darajaam kenn mënu koo natt. Sëriñ Bara ñu ngi lay sant sant koo xam ne nii am na fu mu tàmbale waaye am fu mu yem. Ndax dafay mel ne wëllëre wi say maam la woon ak Sëriñ Touba, waaye nag sa diggante ak Sëriñ Abdou Salaam Bousso nekkoon wëllëre woo xam ne nii dëgëroon na, yaatu woon na, ngeen jëflante lu baree baree bari. Su fekkonte ne bii ay intérêt wala àdduna moo la dajaleeg moom wala moo la booleeg moom, su la wanee gannaaw foofa nga koy yemale. Waaye dafay mel ne bim la wanee gannaaw benn boo doon def yaa ngi def téeméer. Loolu nag bu ñuy wax kóllëre, loolu mooy kóllëre. Kon njabootu Sëriñ Abdou Salaam te Sëriñ Abo nekk ca bopp ba, ñu ngi lay sant cant goo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem. Wala tamit nga xam ne nii moom ngay mottali ci Sëriñ Cheikh mii, njaboot gi yëg nañ ko, xam nañ ko, sant nañ ci. Daje nañ ci Sëriñ Muntaxa ba muy joxe liggéeyam bu mag bi ci Mbàkke Bawal, waaye kàddu gi nga xam ne nii moom la yëkkati jëmale ko ci yow, jullit bi yëpp bu nekk soxla nga ko, murit bu nekk soxla nga ko. Waaye nag pexe du ko maye, jéem du ko maye, waaye Pastef moo koy maye. Kon Pastef boobu nga xam ne nii moom nga wane ci lislaam, wane ko ci murit gi, wane ko Sëriñ Muntaxa ba nga xam ne nii moom maa yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax Yàlla moo tax mu wax ko, te du jey kenn, du ko tagg-tagg goo xam nekku ci moom. Kon loola dafay mel ne lii jëmmal la ci yéene yooyu nga xam ne ni Sëriñ Muntaxa moom la wax ne moom nga am ci diine ji, moom nga am ci murit gi, moom ngay taxawoo alxuraan. Daaraam ji tamit Yàlla dimbale na la ba ñi ci ki ci yow yaa ci njëkk a jëf la nga xam ne nii moom la donga yi di xéewloo, yaa fa njëkk a ñëw, yaa ko fa njëkk a andi. Sëriñ Muntaxa sax bañ ko waxee ne ko Sëriñ Bara Gaye dafa wax ne kat dafa bëgg a andi ab barkeeloom, dafa ñoo wax ñu ne man de maa ngi ko doon bëgg a yónnee, waaye damay xaar ba mu ñëw ba noppi. Nga xam ne nii moom ci boppam moo la tànnal ngir nga tàmbali liggéey ba. Loolu nag ay mbir la yoo xam ne nii kon yow santal Yàlla rek, santal Yàlla bu baax a baax bi nga xam ne nii xiirtal na la ci li nga xam ne nii moo gën muy alxuraan ji. Kon daal ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la di yëkkati ay kaddu, di la sant ci mboolem njabootu Sëriñ Abdou Salaam Bousso, waaye di la sant tamit ci njabootu Sëriñ Amdi Mbàkke mi nga xam ne ni Sëriñ Gédé mii toog mooy xalifaam, moo waroon a yëkkati kaddu yi sax, waaye moo wax ne rek nañ yëkkati kaddu yi. Kon ñu ngi lay sant cant goo xam ne ni am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem. Di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool, wér lool, kattan gi dolleeku, barke bi dolleeku, man gi dolleeku, ba nii nga xam ne nii fa nga féete daara te mënutoon a ñàkk, Yàlla gën laa kattanal ba mu gën a wéy, gën a yàgg. Sant nañ la cant goo xam ne daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اقرأ من قوله تعالى: سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Hasbuk. Sëriñ bi ñu la bàyyeegun dañuy tuxu ci beneen su'aal bu mujj, ndax alxuraan ji am na solo lool te bëgguñu mu dakk. Kon da ngay ànd ak ñu ci beneen barab insha Allah. Iqra min qawlihi taala. Bismillahi rrahmani rrahim. Law anzalna hadha alquran ala jabalin lara'aytahu khashi'an. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Ma sha Allah. Takbir, takbir, takbir. Allahu akbar. Ma sha Allah. Cheikh Mourtada, njàng mi rafet na, am na solo. Yal na Yàlla barkeel mokkal gi, yal na ci xam-xam bu sell topp ba nga siggil say wéyjur ci kanam àdduna bi yëpp. Sëñ Cheikh Fann kon wol ki koy jox shahadaam bi nga xam ne mooy wane ne diglu mokkal na alquranul karim.
Muy Sëriñ Mourtada, kii mooy Sëriñ Bara Gaye, moom la ñuy tuddee bis bi.
Ustaz, ndeysaan
Macha allah, mu doon kóllëre gu yàgg. Sëriñ Cheikh wax na ma ko, kóllëre gu yàgg la ca maam ya Sëriñ Abdou Salam Bousso.
ndeysaan, Yàlla Yàlla sàmmal leen, sàmmal leen.
Yal na Yàlla yokk ay leeram, yal na Yàlla yokk ay leeram moom Sëriñ Abdou Salam Bousso.
Macha allah, macha allah, macha allah,
Wax dëgg Yàlla, lii lépp ñaanam la, waaye lii lépp tamit ak dogoom la ci sëti Sëriñ Abdou Salam Bousso yi.
macha allah. Ndeysaan.
Yal na sunu borom yokk ay leeram, yal na ko Yàlla wanale ak
Sëñ am di ma nga nuyoo.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibda min qawlihi taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد والذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Xasbuk. Duñ la bàyyeegun, dañuy barkelwaat ci yow ñetti ayat, su ko defee ñu soog a teqale ko ak yow, ndax balaa moo amaat déwén bu neexee Yàlla te daan namm lu mel nii, moo tax faaw na nga ñambasaatal ay ayat insha Allah ñu soog a teqale ko.
وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا.
بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Xasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah,
Macha Allah, macha Allah, mi neex na, am na solo. Yal na Yàlla mokkal, yal na Yàlla barkeel alxuraan ji ju mokk ji, bay leneen xam-xam topp ci.
macha Allah.
Yàlla barkeel dund gi, barkeel sa ñaari wéy yi nga xam ne muñ nañu ba nga am lii, te Yàlla sàmm loolu ko. Sëriñ oustaz, kon kàddu gaa ngi noonu.
Dañuy sàkku sëriñ Amdi Mbàkke wala sëriñ Gédé, sëriñ Gédé moom sëriñ Amdi, mu daal di ñëw joxal ñu ko diplôme bi incha allah. Moom nga xam ne mooy xalifa sëriñ Amdi Mbàkke, di mag ci sëriñ Cheikh ak sëriñ Mamor Mbàkke, macha allah. Kon sëriñ baa ngi noonu, sëriñ Gédé Mbàkke, mu mel ni doomam lay jox diplôme bi. Way juróom bu jigéen tamit ñu sàkk mu daal di ñëw, sëriñ Sam Mbàkke moom sëriñ Gédé, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko jaajëfal, macha allah.
Mu mel ni ok, macha allah, ñu ngi koy jox diplôme boo xam ne diplôme bi wax dëgg Yàlla nekkul rek ku jóg rek ñu daal di la koy jox, waaye góorgóorlu ak jom ak ndimbal ak sunu borom mooy tax nit ki jot ci. Macha allah, mu mel ni way juróom mi ngi noonu di ko jox cadeau bu am solo. Macha allah, lii tawfiq la, lii rek moo jara sargal. Mbokk yi, da ngay gis koo xam ne da ngay gis nit jur doom fee. Waaw, incha allah. Kon sëriñ daara bi mën nga ñëw, yaayam nee na dalay neexal jox la cadeau, ndax alquran ji ku ko def ci sa doom wax dëgg Yàlla amaloo ko fayee, wax dëgg Yàlla, ndax nit rek dalay ndayale doom joo xam ne dañ lay nax na la yaay ndeyam, ñu war koo maye nga dem teggi benn 200 000 def ca, te dañ lay nax rek. Waaye doom ji nga xam ne Yàlla moo la ko ndayale, kooku macha allah, kooku nag mooy doom. Macha allah, ñu jël ko def ci li ci war lépp, jàngal ko alquran, waxi sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne Serigne Touba newoon na ku bëgg Yàlla na la jërëjëf del jàng alquran. Wa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tilawata alqurani